Caaxaan la.
Ayca, ñu dem.
Ayca Pendo Guissé, nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen di fay tubarkàlla. Lii de comme conférence de presse rek. Comme conférence de presse rek.
Macha Allah, Macha Allah.
Waaw, kontaan naa ci yéen sit yëpp ñii, yéen ñi nekk fii mënuma lim.
Waaw.
Waaw, tubarkàlla, kontaan naa bu baax.
Xanaa kon nga xam ne jamono ji yaa ngi def buzz.
Jamono ji, ah, loolu la xale yi wax.
Waaw, mu gisoo 100 micro yi.
Waaw, gis naa ko.
Comme nee nga conférence de presse la, ñu def ko conférence de presse Ayca, mu ngi noonu tey màggal 2023 daal di tombel bi sum lundi, ñu dajeeg yow kër ki nga xam ne nag moo di Adja Ngoye Fall.
Ñu ko def conférence de presse.
Donc seen diggante kenn dootu ko naatamle, mais wax waxaat du bari wax. Ñëwal ci Adja Ngoye Fall.
Waaw, damay wax asalaamaaleykum, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, parce que ça fait 15 ans ñëw ma Touba pour màggal. Waaw, parce que yàgg na. Waaw, parce que man des fois da ngay bëgg ko ku la wéttali, mais bi pa bi may ñëw dafa fekkoon ma doon liggéey ak benn société de la place. Ma demoon Mbàkke doon liggéey, ma xam ne comme màggal gi dans 2 jours la, 3 jours, ma demaale. Donc loolu moo ma andi fii. Particulièrement nag ma dal kër Kumba Ndiaye, mais xaw ma woon ni Ngoy sax fii la dëkk. Ñuy wax téléphone de, mu ne ma maa ngi booru sump ko, man ko kon maa ngi ñëw, parce que man lu Ngoy laa tubarkàlla suukar sa dama cay doon te xam naa ko tubarkàlla. Xëy na nag bii du dina wuuteeg yu bari ndax yaaya ngay nelaw, waaye du ko teree def nag na def tuuti rek. Waaw, ndax moom defkat la.
Lan nga xam ci diggante Ngoye Fall ak yaayam? Parce que démb bale mu ngi jooy di tuur xewal.
Moo yaay jooy, yaay dafa garaaw. Yaay def boo ko manqué lee si sa àdduna dafay nekk benn poids bu rëy rëy booy manqué si àdduna, parce que yaay rek amul. Mën nga am beneen doom, am beneen jëkkër, mais munoo am beneen yaay. Donc Ngoy yaayam ma dina ko manqué nag lool, mais ne da koy muñ loo Yàlla, parce que Yàlla moo ko jël aussi tubarkàlla. Waaw, te tey ñuy jaale waale ñëpp. Ah, tey yeewu waale nañu xol bu diis na xale bu góor bu ndaw moo gaañu ak journaliste bu ndaw bu gaañu. Donc nanu sant Yàlla bu wér tey te laa rafetal xol yi rek te xam ne àdduna bi jeex na ba pare.
Ci loolu nga anticipé laay daal di ñëw, mu nekk journaliste bu mag foofee ci diwaanu TFM, Fatou Kiné, waaye tamit keneen koo xam ne marqué nañu ci li nga xam ne mooy cinéma sénégalaise di JP. Mu nekk ay ndaw yoo xam ne tey xol yëpp tooy na.
Waaw.
Waaw.
Moo tax na ñu war a góorgóorlu rek, ndaw yi war a góorgóorlu, ñuy waxante lu baax, di defante lu baax, loolu kese la, parce que àdduna bi jeex na ba pare. Fan yi gis nga soñaa xale bu ndaw moo gaañu. Ndar tamit am na benn xale bu ndaw bu fa gaañu, may jaale yaayam bu baax, Ndeela Taal, di ko jaale waa Ndar gépp nag tubarkalla. Moom tam xale la woon. Pour te dire que ñëpp gaañu nañu ba pare, dañuy dox nii rek, ay mort ambulant lañu, dañuy dox nii demee, ñëpp a gaañu ba pare. Dañu ñaan Yàlla rek bu ñëwee mu fekk ñu ci lu baax surtout. Donc loolu kese la, waaw.
En fait, nouvelle bi bu ñu ko yëgee, naka la la def?
Waaw, sam waaw, tiit naa nag tey suba, tiit dama dañuy sangu di sol yére pour ndekki, ñu wane ko. Man gëwuma ko woon sax, parce que comme des fois dañuy tàggee ku deewul, gëwuma ko woon quoi. Ma ne mais kii lan moo ko war a rey? Xam nga Sénégalais dafa gaaw a waa kii bu dee rek nga ne lu ko rey, doo fàtt, da ngay fàtte sax après Yàlla la. Donc nga xam ne xale bu ndaw la woon, deful lu tax Yàlla jëlee ko fi, ñun tam defuñu lu tax Yàlla bàyyi ko fi. Dañ ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana bu baax a baax, moo képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk ci barki Seydina Mohamed. Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax ku yaru woon la nag, parce que da ngay day nekk si mode bay tout, da nga koy xam, di ko jaale képp koo xam ne rek doon nga liggéey, waaw, doon nga liggéey ak moom. TFM tam journaliste bi fa gaañu, ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale ñëpp.
Ban anecdote nga am ak JP comme doon ngeen liggéey yéen ñaar?
Waaw, comme des fois nga dajeeg ñoom rek si shooting, wala nga dajeeg ñoom ci pièce, wala nga dajeeg ñoom ci publicité. Donc loolu la woon, mu nekkoon nit ku yaru, comme nu ma xamee ki ma defandoo clip bi, jëkkëru kii bi nu mu tudd, taal bi Sëñ Babacar bi.
Jëkkëru kan?
Edu.
Edu.
Comme Edu rek, waaw. Dañoo yaru, waaw. Donc dañ leen di ñaanal rek dañuy xale yi gën a góorgóorlu te xam ne àdduna bi jeex na ba pare, jeex na.
Nga xamante ni mooy Ndeya Beauté, moom it ñu gis li nga xam ne mooy xewam bi passé, nga taxawu ko, dem sax ba benn vidéo boo xam ne yaa ngi ñuy wane ni yaa ngi jooy ci yaay bi nga xamante ne ñàkk na ko. Waaye it mu nekk sa belle-sœur, ana loo ñu mën a wax ci moom?
Kontaan rek, waaw. Man damay kontaan, man dama gaaw a yërëm ku yaayam gaañu, parce que man dama xam njëriñu yaay, dama gis nu ma bëggee sama yaay, ma gis nu sama yaay di sonnee ci njaboot. Moo tax ku ma gis amul yaay, sama xol dafay gaaw a, damay gaaw a jooy. Waaw, ak ku yaayam di gërëm nii, dama koy gis léegi rek fi ma jógee dama doon jooy, parce que dama ne kii yaayam da ko gërëm ne ko yàqoo sama liggéey. Donc loolu su ma ko gisee damay kontaan, rawatina moom yaayam teel a gaañu. Donc loolu tax man ma aalu ne dinaa ko téye, te xam naa ne man dinaa ko téye ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Muy famille Beauté.
Voilà, Ndeya Beauté, Kara Beauté. Waaw, dem rek mooy suñu Sambalu kër.
Démb gi.
Kenn mënul ko, waaw, kenn mënul ko dara, parce que dafa fay. Xam nga boo fay, xam nga tey lii ma am ni dem du ko am. Xanaa mu woo leen fay leen, da leen di fay. Man xam naa ne da leen di fay moom, bu génnee journaliste yëpp da leen di fay, te man du ma fay dërëm. Waaye jëlee ma titreel, waaye lu normal, waaye bàyyi leen di ma titreel yu garaaw.
D'accord. Alors màggal gi, Pendo, ñu gis directive yi nga xamante ne xalif général des mourides def na ko par rapport ak colin jeeg nga xamante ni.
Colin gi yëw na, changé nañ ko, ko changé wul ñëwaat la ndel.
Xef yi.
Xef yi sans kii nañ ko.
Ah, yow sa bosa ngi ni duñ ko
Sa bosa ngi yow. Kon ñu dindi la yow.
Déedéet, man garaawal, man damay liggéey.
Kon ñu fomp la, man maa liggéeyul man.
Ah, déedéet yow.
Man contrat moom andi Touba, xanaa xamoo loolu. Barke yonent Yàlla moom bugguma publicité.
Baye Fall yaa ngi ñëw.
Bu nu ñëwee rek ma lalli ko. Loolu du dara, man teguma xef yoo xam daf may gaañ.
Ah, d'accord.
Yéen lay waxal, yéen ñi nga xam ne tubarkaal ngeen di ay triple xef di ko def nii.
Ku fi
Mais man dama ko dama man poudre ma dama fulaale rek.
Poudre woo nii.
Waaye yooyu yëpp xoolakaay yii yëpp ngeen di wax nii, barke yonent Yàlla moom kenn santu leen ko, wax laaj leen ma rek yéen maanaam. Xalifa général li mu wax ni daf ñu ciy topp, waaye ñun ay jigéen lañ, du dëgg, dañuy maasale rek. Moo gën dañuy bañ mel ne golo wala daangeen wóoru danoo ñaaw, moo tax dañuy maskew rek.
Lan moo tax souvent ñu naan Pendo dafa bëri histoire?
Bari ma histoire, Yàlla xam na loolu, barki Muhammad, bari ma histoire. Yéen sax xam ngeen bari ma histoire, mais aka maa leen sonal nag, ñi ma ciy woo aka ñoo bari. Dindil dindil lii, dama ragal parce que amul tax, déedéet, coowal Sénégal laa ñemewul parce que nit kese laa nag, du dëgg, yàpp ak kii laa am, am xol. Lu ma nit def ma yëg ko, su ma gaañoo yëg ko, su ma daggee deret génn, nit kese laa, du dëgg. Mais tey kër gii ma ñëw damaa kontaan lool nag, parce que man defe naa ne musuma assisté gàmmu Ngoy, màggalu Ngoy Touba.
Màggalu Ngoy.
Ma kontaan bu baax a baax, musuma ko assisté parce que man ça fait 15 ans ñëwuma Touba. Xanaa ziar sëñ Abdou Karim ñibbiwaat, mais màggal gëj naa Touba, wax dëgg Yàlla 15 ans ngi nii ñëwuma Touba. Mais tey su ma ñëwee ba mu jaral ma ma yegg si kër Ngoy, papa Askia moo tax, parce que dama ko bëgg, man dama leen bëgg ñoom ñaar, parce que li tax ma bëgg ko mooy dafa bëgg jabaram. Nit bu bëggee jabaram di ko sagoo, bu takkee or mu ne dafa bëgg yaramam nekk dax la, nekk 24 carats. Wax boobu muy wax daf ma marqué, te ma bëgg góor ñëpp di si tirer leçon. Jigéen da nga koy teral, as gor boo ko teralee tër ko, boo ko toroxalee génne ko réew mi. Kon góor ñi nañuy bàyyi seen xel ci jabar. Jabar nga toll fële di ñëw, nga seen ñu naan diw mi ngi ne di ñëw. Ngoy li muy def nii dafa neex, mu toll fële di ñëw. Barki Muhammad, xolu papa Askia bi dafay mel ni xolu yaayu Waale ak Sadio Mané. Par force la loolu, te man dama ciy kontaan ci loolu. Su ma séenee Ngoy di ñëw, ma xool Askia rek laay xool. Nga gis ko mu reetaan rek yëngal bopp bi, ma xam ne lii kontaan na parce que xol bi toj na.
Mais est-ce que nekk yow noonu ngay dundee ak sa borom
Waaw, man xam nga man dama bëgg couple bu rafet. Yàlla moo bindee noonu. Man su ma gisee couple bu rafet bu ànd nii, ma xam ne li jabar ji sol yëpp jëkkër ji la. Damay xool jëkkër ji rek laay xool. Daf ma dal ci Jeynaba Daabo ak Mbaalo Daabo, daf ma dal ci seen jëkkër yi. Bu ñu solo ñoom damay gis seen jëkkër ni ñu leen di xoolee, loolu dafa ça fait plaisir. Góor il faut nga mën defal jigéen pour ñu xam ko. Jigéen da ngay defal, da ngay bëri tiitar, mais góor tam da nga war a bëri tiitar. Mais bu ñu gisee sa jabar dañu war a xam ni or bi mu takk yëpp, Papa Askia daal li mu wax daal tubarkaal ni dafa bëgg yaramu Ngoy bi nekk 24 carats. Man loolu daaneel na ma. Su ma sañoon, ah, sénégalais yëpp di ko wax seen jabar yi, da leen ko wax seen jabar yéen góor ñi, waaye bàyyi leen ngeen def, da ngeen iñaanaale nag.
Mu mel ni message bi sa borom kër tamit da ci bokk.
Ñoom ñëpp ci lañ bokk, nga naan ma lan ma ko si mooy pee. Dañu waxante dëgg, góor ñi nañuy waaw, nan lañ ko waxee te ci français, nañuy sànni fleur jigéen ñi, waaw.
Waaw.
Sa jabar solu ba rafet nga baab ko ci Malick Ndiogu Fama, taalibe Serigne Babacar laa, mais tey dama ni sëñ Bamba xew la laa wax, barke Alaaji Malick.
Kon lii lu rafet la, te gis nañ ci réseau yi am ñu bëri def hashtag màggal bi du am tey wala hashtag dañuy yàq.
Ma dañuy màggal kan moo ko mën a yàq? Yow xam nga màggal Serigne Bamba bi muy dem géej commande la Cerno la dénkoon daaru, bi mu ñëwee Cerno la laa jat daaru. Maam moom maam Mor Anta Sale ko jur, maam Jaara ko jur. War naa mën a ne màggal gi kan moo ko mën a yàq? Xam nga màggal gi ñu toll luy loolu yow.
Est-ce que doo ko fees doo ñu bàyyi la nga.
Luy loolu yow, màggal gi ku ko sañ a yàq den ko mënul di doole joo ko yàqee nga dul am.
Aïcha, Aïcha, merci beaucoup.
Ah waaw.
Lan ngay tëjee, ban message ngay
Du noonu. Li may tëjee mooy yàlla na jàmm yàgg Sénégal, yàlla may ñu jàmm. Ku ñuy tere am jàmm, yàlla boo am jàmm. Ku tere nit am jàmm du am jàmm.
Looy wax sa rakk Maam Ndiaye, ndax jamono ji mën mu ngi ci guddi gu ba
Yaa ngi may tooñ nag, kaay ma wax la màggal laa ñëw. Alaaji Malick xam na ne du waxuma ci kenn. Mamadou Fadal laa la waatal tey kay, déggu may la waxi Serigne Bamba rek laa bëgg ngeen ma koy wax ak waxi Ngoy Fall ak Askia Touré. Bu leen ma wax waxi Mamadou Ndiaye, bu leen ma wax waxi Ndey Fatou.
En parlant de Askia, en parlant de Ngoy Fall, am na ñuy wax que ni màggal gi ñu teewul ay or ak ay soxna yu basi di ko critiqué di dal ci kaw loolu ba jàngat la.
Waaye dama ni ku am sa or takkal, ku am sa yére bu baax solal. Gis nga teraanga àddina bët la. Lan moo xew? Lan moo xew ci réew mi laa bëgg a xam. Xanaa gisuñu barki démb jay na ba daaw ak mbaalo daabu Gambien yi. Pourquoi ñun sénégalais ñuy contre lool? Ngoy na ko takk ba ci tànk yi, dégg ko jëkkër ji de yaram bi la bëgg mu nekk 24 carats. Waaye ban puukare yow ku am sa xaalis wa am na ñoo xam ne duñ tabaski, duñ tabaski. Ngoy bëgg ko ñetti bés la am, màggal, gàmmu ak tuuti korité. Du loolu la waxoon? Waaye léegi duñ ko bàyyi mu def na ko takk ni mu ko neexee.
Àndum nawle gi ñuy wax, àndum nawle, kenn ku ci nekk na ànd ak nawle.
Du ànd ak nawle sax, Ku ne na nga xool ki nga tollal ngor nga ànd ak moom. Man ngoy laa tollal ngor, moom laa àndal, mooy sama xarit. Te démb la, te démb tax ñu naan tey.
Yàqante gi ci dëkk bi, kenn ku ci nekk.
Takk or na ko takk, na takk ba mu neex. Loolu mooy lan? Yow tam li mu am, ni mu su ma ko amee, ni mu ko amee, takkee ko ni mu ko takkee.
D'accord.
Barke Serigne Babacar.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaye man aw ma or, mais damay takk ci plaqué yi, takk ci tuuti or, takk li ma saf. Ku ne na nga takk li la neex.
Waaw.
Am na ñoo xam ne fantaisie moo leen gënal lu ñu mën a am. Kon nañ lekk si ceeb bi, naan ci ndox mi te bàyyi doomu aadama yi.
Ayca.